Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad. Ñoo ngi sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di indi ay bind yu gàtt yoo xam ne ay bindi labiré la ci jullit yëpp. Ñu jagleel ko bindu tey bi lu mel ni ki lan moo di faratay njàpp. Faratay njàpp nag, suñ ko waxee, yow jàngkat bi xamut diggante luy farata ak luy sunna, dañ lay wax rek ne la farata mooy lu mënta ñàkk ci mbir. Waxtu ñu ne julli, la ca doon farata ak la ca doon sunna ak la ca doon manduub, wala buñ ne jàpp, la ca doon farata, la ca doon sunna ak la ca doon manduub, bu boobaa lépp luñ ca xas ne farata la, jàppal ne mooy loo xam ne lazim la ca, for force la, lu mënta ñàkk la. Ni ki nga xam ne laab lu mënta ñàkk la ci jaamu Yàlla, ni ko Sëñ Tuba waxee: inna tahaarata ladayna wajabat zikran wa sunnatan wa ijmaan sabat. Nga xam ne laab lu war la ci ñun ci tuddug alquran ak ci tuddug sunna ak tuddug borom xam-xam yépp. Ba tey mu teg ca ne taarikuha bi xayri uzlin yuqtalu xaddan duna kufrin faqila. Ki bàyyi laab te tey ko, dañ ko war a rey reyub gëtën, waaye du bokk ak nit ñiy reyee ab yéefar. Waaye kon ku bàyyi laab te tey ko, dañ laa war a rey. Kon laab farata la, waaye suñ ne laab farata la, jàpp farata la. Waaye ci biir faratay njàpp, ci biir jàpp nag, yan mooy faratay njàpp yi? Faratay njàpp la ca jiitu mooy yéene. Yéene nag, nit ki buy jàpp, yéene ma ngi koy defee ca waxtu wa muy raxas xar kanamam. Foofa lay fase yéene ja, yéene faratay njàpp. Waaye bu yéene jàllee itam, raxas xar kanamam moom moo ca topp. Raxas xar kanam mooy sëlmu. Sëlmu nag, kanam am na yaatuwaay, am na itam guddaay. Waaye suba waa yaatuwaayu kanam mooy tàmbalee ci nopp bi ba ci nopp bi ci des. Kon nit kiy sëlmu, waxtu bu bàyyee benn diggante ci diggante boobu, sëlmu ba matut. Lu kanamam xóot-xóot, bu bàyyee benn diggante, sëlmu ba doyut. Bu fekkee ne ab jëwam dafa am ay ras-ras, da ko war topp bomb ko bu baax. Waaye sikkimam bu dee daa gudd it, da ko war topp di ko raxas bu baax. Saxukaayu sikkim bi it, fa kawari sikkim ya jeexee ci bëliga, daf ko war topp di ko raxas ba foofa. Kon guddaayu xar kanam mi ngi ci fi kawar baaxoo tàmbalee saxe, waaye ba ci fi kawari sikkim baaxoo jeexe itam, ci nopp ba ci nopp bi ci des, diggante boobu yëpp mu raxas ko. Diggante boobu muy raxas nopp yi nag, muy raxas xar kanam bi, xar kanam boobu, raxas boobu mu koy raxas moom mooy farata. Kon yéene mooy bu njëkk bi, raxas xar kanamam mooy bu ñaareel bi. Bu ñetteel bi mooy raxas say loxo ba ci concoli. Raxas say loxo moom agsi ci concoli. Suñ ne ba ci concoli nag, concoli day dugg ci biir waaye du génn. Masalan, suñ ne raxas loxo ba ci concoli, doo raxas ba agsi fii rek na agsi naa ci concoli. Da ngay raxas ba tàbbi wala ci concoli. Qaayida bi dañ ne maa laa yutimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Loo xam ne wareef bi du la wàcc ndare bu dafa mat, kon loola day mujj doon wareef. Kon bi ngay raxas ngir agsi ci concoli, da ngay raxas ba tabbalaale concoli ci biir. Su boobaa coono egsi naa fi ma war a yem wala egsi wu fa dalay wàcc, ndax concoli tabbi na ca biir bu boobaa. Kon raxas loxo yi moom mooy ñetteel bi. Massa sa bopp moom mooy ñeenteelu faratay njàpp. Massa sa bopp nag, dem bi mooy farata, waaye bu ñu demee ci bu ñuy jàng sunna yi, dañ ci dellusiwaat. Delloosi bi kon sunna la, waaye massa bopp bi farata la, waaye dem bi rek moom mooy farata. Booy massa sa bopp nag, da ngay jël say loxo nga tegale leen nii, rabbale baaraam ci kaw baaraam, baaraam ci kaw baaraam, baaraam ci kaw baaraam, ba yépp daje. Nga jël say baaraam yi dey teg ko ci sa ŋaam, daal di teg baaraam yi loxo yi ci kaw, teg ko fi kawar baaxoo tàmbalee saxe, ànd ak moom di dem, ànd ak moom di dem, ànd ak moom di dem ba ca fa kawar yem, àndaat ak moom dellusiwaat, ànd ak fekk tooyaloon nga itam say loxo. Kon bokk na ci massa bopp bi. Kon dem bi moom mooy farata. Beneen ba ca toppaat ci faratay jàpp mooy xalil say baaraam. Bi ngay raxas say loxo, da ngay xalil baaraam bi nga raxas say loxo yi ba ci conco yi, baaraam yi da nga koy xalil, mooy da ngay def nii ba ndox mi dugg ci biir baaraam yi. Boobu jàllee, ba ca toppaat mooy raxas say tànk ba ci dojor bi.
Raxas say tànk la tàmbalee ca cati baaraam ya, di raxas, di raxas, di raxas ba yéeg jëm ci yel bi ba jeexal ñaari dojor yi siq yel bi. Waaye nag ci biir raxas googu lu mel ne testan yi, sidit yi, sidit bi ci ginnaaw testan bi, lu ruq ruqe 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 kay raxas ay tànkam daf ko war topp di ko raxas ba mu mat sëkk. Diggante ay baaraamam mu raxas ko, ron baaraamam yi itam mu yëkkati ay baaraamam raxas ron baaraam yi. Bi koy jeexal kon mooy toftale gi. Toftale mooy nga toftale njàpp mi ni ko sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam toftale, te mooy njëkkee raxasu, teg ci gallaxndiku, teg ci saraxndiku, teg ci fiiru, teg ci sëlmu, teg ci raxas say loxo, teg ci masaa sa bopp, teg ci masaa say nopp, door a jeexal raxas say tànk. Loolu mooy toftale. Toftale googu nag sa maslaxa bopp wala sa lu mu mën a doon bu taxee nga jiital boo warte jiital teg ci ba ca topp, jiital boo warte jiital teg ci bu ca warte topp, su boobaa sam jàpp itam baaxut. Kon jàpp bokk na ci farata yi mooy nga toftale ko ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digle. Kon juróom-ñaar yooyu moom mooy faratay jàpp. Kon mën nañoo jeexale foofu bind bi incha allah ba beneen yoon.